Amul koor ak bañ di koor, lépp a ci yem. Diine daal, saa boo xëyee da ngaa war a nekk ci diine rek, sellal gi moom nga war a def. Waaye nekk ci Sénégal gi ne war a nekk ci diine, nekkoo ci diine, xanaa bu tayee nga def lii, mel ni tey bi su suuru tey bi nga xam dañ naan àjjuma la, koo gis mu ngi yor yére yu civilisé yu rafet. Bu subaa ci altine ji nga daal di gis ñu sol ay col yu bona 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 bon, kooku diine santaane ko kenn, loolu diine sant ko kenn. Daa war a wéy balaa weer koor yi ñëw, dañ ko war a defar jikko yi ba pare, ñu door rek si weer koor yi nag. Ndax lu bare bari ñu ngi koy def ci weer koor, bu weer koor yi jàllee dañ koy bàyyi. Ndax am na ñoo xam ne ñëpp ñu bare bari dañuy jël seen alal di joxe, naan ay joxe sukkari koor, di ko joxe sukkari koor, ñoo xam ne ñoom est-ce que ngir sàlla Yàlla dong taxul. Am na ñoo xam ne dañ koy def ngir puugare àdduna rek, waaye la taxul. Am na ñoo xam ne dañ koy def pour Yàlla moom, waaye am na ñoo xam ne defuñu ko pour Yàlla. Ah, loolu moom du dara, ngistal dong la, te ngistal la amul benn solo. Kon lépp lu ñuy def lu ne dañ ko war a tënk ci sariya al islam rek, liggéey ak jaamu Yàlla, jàng Alxuraan. Ah, boo ko mënee, boo ko mënul, kuy jàng Alxuraan ko foo ko fekk nga mën koo teral, loolu la ñuy santaane. Ah, kon loolu dong laa la ci am. Loolu diine sant ko kenn, ndax damay gis fii ñu di ko def, ah, ambale ko ŋàbb ko ci dugg ci wata yi di ko wër ak moom di joxe ji. Loolu fu mu am? Looy def te Yàlla tax, da nga ko war a nëbb te Yàlla tax, waaye waroo koo def loo xam ne nii dem fii barab ñu fay la nga defal fa lu rafet rafet rafet, nga dem di ko yóbbu ji di joxe yi. Loolu nekkul ci islam de. Ah, islam ayu ko bañ ko nag, waaye nekkul. Ndax xam nga boo bëggee joxe ndogu te amoo loo joxe, il faut nga yelwaan majjal, il faut nga majjal loo mën a defee mën koo joxale nit ñi. Loolu dong la ñuy def. Waaw, ndax dañuy ŋàbb seeni wattu wëndeelu laaj, bu ñu leen laajee ñu jënd seen sukkar, seen café, jënd seen sukkar ak seen ak lépp ak mburoog lépp de seen bër defar joxe, defar ko di ko séddale di ko joxe. Loolu am na solo de.
Maanaam loolu loo rafetlu la daal.
Waaw, loolu moom rafetlu naa ko moom, wàññiwul dara. Bu fekkee dañ koo def pour lu ñu am bu ëllëgee nga di tan du kon lu ma ko rafetlu, waaye ginnaaw dañ ko def te Yàlla dong tax moom, dañ ko joxaat nit ñi, dañ ko laaj ci nit ñi, joxaat ko ci nit ñi, ndax dañ koo laaj ñi xam ne am nañu dara, di ko joxaat ñi nga xam ne amuñu dara. Kon loolu mën naa koo rafetlu, ndax ñi am kenn du leen ko jox, ndax ñi ne am nekk seen kër yi kenn du leen ñëw naan leen kaay leen jël café gi. Ñi nga sama classe gi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi nag, ñoom la ñuy tàngal café yi di leen ko jox ñuy naan. Di ko santaane, ndax asalaatu xayru min nawm dañ koy santaane, dañ ko santaane noddu, dañoo santaane noddu di. Kon nag kuy yeete, kuy jóg leen, jóg leen woor, jóg leen waajal waxtu yi. Kooku tëgg moom bokku ci moom. Mën ngaa ŋàbb sa wax dugg ci mbedd mi, jóg leen waaj, jóg leen waaj, jóg leen waaj, ŋàbb sa loo wax sa gimiñ di wax loolu, waaye tëgg moom amu ci solo moom. Waaw.
Gis jigéen ñi dañ doon sol ay jean, jekki-jekki di sol ay yëre olof, di muuru, di respecter heure de prière yi, di woor. Mais bu ñuy woor nag 2 semaines, mais bu ñuy woor nag 2 semaines rek lañ ciy woor, ndax semaine prochaine da ngay gis jigéen ñi comportement bi ñu amoon au début ak comportement bi ñu am fental koor bi di bokk. Waaw, dama bëggoon nag ñu respecter jaamu Yàlla bi, même su nekkul koor di ko respecter. Waaw. Si jigéen ñoom, xam nga rek musulman moom il faut mu wane bu koor ñëwee mu wane beneen jikko bu bokk la jikko bi mu doon wane affaire yooyu. Nga gis télé yi tamit, nga gis ñu changé musique bi, ñu wàññi ko, waaraatekat yi tamit ak conférence yi tamit da ngay gis day gën a yokk. Mais bu koor gi jeexee rek da ngay gis conférence dañuy wàññeeku, te conférence bi à chaque fois waroon na di mën a am pour ñu mën a yedd si. Warul yem rek si koor, dafa baax si doomu aadama, ndax yow mën nga dëkk si kër, xam nga li ma la am alal macha Allah, nga gis si bu bon bi wala kii daan dooleem teg table bi, da ngay gis lépp nga gis si table bi lépp, alors que mën nga dëkkal benn dëkkandoo boo xam ne tàndarma kese tënu ko. Dañoo war a daal di jaamu Yàlla tout le temps, ndax xamoo kañ nga fiy jóge. Waaw. Gisee mooy gis nga tam ay dinañ ko en média, dinañ ko médiatiser ay sketch, di ko médiatiser si kii si journaux yi, di ko def lépp. Mais dañ ko waroon daal di ko def en temps yëpp, di ko def même bu nekkul koor. Waaw, di continuer daal, ndax jaamu Yàlla waxuñu la tey la, waxuñu la suba la, waxuñu la weer bi la, dañ la wax jaamul sa borom, ah, di génne asaka, di def boo mënee tamit dimbali sa dëkkandoo, dimbali ko tamit dafa baax daal, dafa baax. Waaw, loolu tamit problème éducation la, ndax mun nga di tëgg di kërëng kërëng, xamoo ba xam nit a ngi feebar tëdd, xamoo dara. Xam nga nit koo xam ne mi ngi soog a jugee wàcc, mi ngi soog a jugee wàcc, war a récupérer, war a delluwaat liggéey. Man daal bu ma soñoon daal yedde xëdd bi ñu ko mu gën ko modéré daal. Waaw, Mun nga sax yore sa benn kii ne jug leen waaj, waaj jot na, demaat beneen koñ kii pas bëriwul am ay kii. Ndax dama seetlu koor gi nit ñi duñ teel a tëdd, ñii dañuy fubal fii, ñii di tëgg xiin, xaw ma zikar, xaw ma kii, xamal ma la. Ba pare tam ndog bi tamit seetlu naa sax rek nit booy laaj ndog di joxe ndog waroo nekk fi di yore sa këll, yow bu say lépp dafa war a mat. Waaw, mais naan ay Cheikh Ibra Fall nii la meloon ak ay kii, Cheikh Ibra Fall melu woon noonu de. Cheikh Ibra Fall da doon jaamu Yàlla ba pare biir këram malal dañ doon woor mu topp Yàlla, mais dañ naan Baye Fall laa doo woor, loolu lislaam wax ko de. Waaw, nañ gën a jaamu Yàlla ba pare xoolal di dimbalante nag, di dimbalante nag dafa baax. Waaw, Yàlla nañ Yàlla may koor gi ñu génn si alhamdulilah rabbil, Yàlla def poos yi dara bañ taba bañ korte si jàmm, ñu fekk at yu bëri bëri bëri.
Waaw, jàngat bi ma ci am daal mooy l'islam fa mu nekkoon démb la nekk ba tey. Waaw, l'islam fa mu nekkoon démb la nekk ba tey. Waaw, boroom xam-xam yi dëgg sax ak ñi nga xam ne dañuy def lu baax du ñu bëgg sax la plupart ñoo xam ne ñi sax bon dañ ciy gis wanewu wala leneen. Waaw, joxe ndogu loolu lu baax la ci weeru koor, parce que nit ñëpp bokkuñu yem ci àdduna, parce que am na ñoo xam ne sax amaana bu ndogu jotee du ñu am lu ñu ndogoo, dañuy obligé sax dem si jàkka yi di toog di xaar ndogu. Waaw, man mii sama wàllu bopp yàgg naa yóbbu ndogu. Su may maam ay muxaddam lañ yoo xam ne yi bu dog jotee daan nañ fekk suñuy waajur yi defar lépp, ñu jël ko yóbbu ko ba ci jàkk ja. Jàkk ja ndogu yu fay ñëw dina bëri, mais doo xam sax ndogu yi kan moo ko fa indi. Waaw, kon nag taxaw ci mbedd bi di manifester wu di laaj suukaru koor pour defar ay ndogu, bon mën na nekk mais mën naa ñàkk. Waaw, mën na nekk ndax mën naa ñàkk, ndax keroog rek maa ngi gis benn histoire fii, ay boy yu doon jàppante fii ci affaire wu dajeeg benn waay boo xam ne bii muy dox doxam, gars yi imposé ko pour mu joxe suukar. Bon, xëy na amul tontu bi naxadi, finalement coow la mujj ba ñu mujj xeex ak moom, te loolu yëpp mën naa ñàkk. Bon, ma dellu daal di xam ni daal l'islam daal fa mu nekkoon démb foofu la nekk ba tey. Nit mën na jaamu Yàlla ci biir néegam te kenn du ko gis. Nit mën na jaamu Yàlla ci xolam te kenn du ko gis. Jaamu Yàlla di manifesté wu, loolu amul fenn. Ndax ku julli sa bopp nga julli, ku woor sa bopp nga wooral. Nit ku nekk war na mën a jox sa bopp cër, sa moroom cër ci loo xam ne lii sax du weeru koor, rawatina nag weeru koor. Man maa ngi ni maa ngi liggéey. Am na ñoo xam ne tey ñu ne tey weeru koor la, du ñu liggéey, wala bu une heure jotee ñu dem tëdd di nelaw. Am naa benn copain boo xam ne dañ daan nekk di liggéey, mais weeru koor bi bu wàccee fajar day nelaw ba 7 heures du soir mu yeewu. Mais loolu jëmalewul réew kanam. Woor, ku woor sa bopp nga wooral, comprendre nga? Ku joxe ndogu sa bopp nga ko joxe, mais du jaagi ni di joxe di manifester wu, loolu amul benn njariñ. Waaw, man daal su ma sañoon l'islam léppam sutura la, l'islam léppam sutura la. Ba ci oto yi nga xam ne ñii ñi ngi daw nii di dem ci cimetière yi di yóbbu néew yi, sutura amu fa. Ndax jël néew dugal ko ci oto, piipon piipon piip, scooter yi topp ko, escorté ko, te allah kulli xaal Yàlla noppi na. Waaw, su ñuy dem di yóbbu enterrement nañ koy def ci sutura. Klaxon yi sax mën naa bañ a ñàkk ak ñiy yéeg ci kaw njaga njaay mu mel ni loo xam ne lii c'est la fin du monde. Amul sutura. Yàlla léppam sutura la. Yàlla nee na lépp lu amul sutura rek bokkuma ci. Waaw, wasalaam.